Ak bànneex la ñuy amaat saa su ne, comme ni ñu leen koy defal bu ñuy waajal Tabaski. Tey nag ñu ngi si Assane Baax Yaay Couture, mi ngi Parcelles unité 22. Tey ñu fekk si ko fii, fas yéene def ak jotaay moom bu xaw a gàtt. Assane, maa ngi lay nuyu di la siyaar bu baax a baax a baax a baax.
Salaamaaleykum, nuyu naa leen. Ziar naa leen. Soxna, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Maa ngi lay kontaane tamit ci li nga def déplacement bi, ñu ngi si kontaan bu baax a baax.
Yow ñoo far, on est ensemble, ñoo far. Mais naka wàccaay Tabaski bi?
Waaw, wàccaay Tabaski bi ñu ngi koy waaj, ñu ngi koy waaj comme ni ñu ko daan waajee rek. Waaw, ñu ngi koy waaj comme ni ñu ko daan préparé yi passé, année yi passé. Waaw, dafa fekk ni maanaam ren dafa fekk ni gars yi nag, comme d'habitude, wàllum xaalis bi côté yi yéex na trop, mais ñu ngi siy comprendre ñëpp. Xam ne tamit bëgg na ñëpp seen ñëw yi pare, mais lu jot a am rek xam ne ni dañu comprendre tamit loolu.
Lu ma dégg, xaalis dafa amul.
Waaw, xaalis am na, mais dafa yéex ndax ñu bëri jotuñu seen xaalis, ñu bëri fin de mois, te bu ñu jotee fin de mois dem jënd tissu, da nga am retardement.
Mais dama gis ne Assane booba waxagul waxee Tabaski, mën naa ne dañu korité ba pare, ma gis Assane commencé nekk di ñaw, nga ne xaalis amul. Lu tax loolu?
Ah, man moom dama pressé, bëgguma ren maanaam retardement bu ma daloon daaw dalaat ma ren. Moo waral nag man dama jël sama engagement, di ma jox tissu ñoo xamante jotuñu xaalis, man ma jël bu ma amee argent de poche jël commencé ñëw yi. Su yére yi pare, ñoom ñu complètement fay ma sama xaalis bi. Man noonu laa obligé de loolu te depuis Pâques yi jàll man commencé naa pressé.
Kon buñ korité ba pare rek la client yi gaaw indi seen ñaw.
Waaw, ñu bëri indi seen ñaw, mais jotuñu xaalis ndax avance bi ñu bëri jotuñu.
Mais naka lay nit di jëndee tissu te amul avance?
Ah, loolu des fois nag nit ñi nag des fois dañ leen a yoruma avance te tamit mënoo ci dara.
Mais dama ne naka lay nit di jëndee tissu te yor avance tamit?
Waaw, loolu tamit jar na laaj.
Loolu kaala rek.
Loolu tamit jar na laaj ndax nit ñi de moom.
Vraiment.
Dem ba yor xaalis mu jënd.
Ah waaw. War nga gàddu waaye tamit avance tamit.
Waaw.
Wala yow ñooñu dafa nekk ay clients yoo xamante ni da nga miinanteeg ñoom, da nga jàppanteeg ñoom ba war leen defal lu mel noonu.
Ah waaw, du ñëpp daal, du ñëpp, mais am na ñoo xamante ne sekk naa ñoom loolu, maanaam bu ñu indee tissu, man mun naa jël sama xaalis def ci, suñu yére yu pare. Après ñoom ñu complet, mais du ñëpp tamit, boo ko naree def da ngay daanu.
Mais est-ce que boo ko defalee yenn si clients yi, est-ce que ñoom bu ñaw yi paree duñ la dawloo?
Ah waaw, bëri na, am na ñoo xamante ne dañ lay daw. Looloo waral nag man nag ren nag dama jël sama matuwaay, maanaam ren nag damay éviter yooyu noonu. Ñu ma koy def damay seetlu bu baax, xool kii xam ne ne su ma ko defee dina ma fay sama xaalis. Waaw. Mais du ñëpp laa ko defal nag, dinaa ci xool bu baax, seetu xool ba xam kii su ma ko defee maanaam ñëw bu pare du ma ci am ay retardement, maanaam ma ci daw. Loolu laa ci bañ, ndax chaque jour di laajte nit xaalis tamit am na loo xamante ne maanaam góor moomu ko.
Mais ñu gis ne dëkk bi dañ ne amul xaalis, mais dañoo gis ne bañ ko defee ba pare gis nañ nit ñi commencé jublu si tailleur yi di ñaw seen ñawu Tabaski ren, te dëkk bi amul xaalis. Loolu nu mu demee noonu?
Ah waaw, mais gars yi xam nga Tabaski bu ñëwee moom ñëppay bëgg a ñawlu, mais ñëppay bëgg même bu ñu amoo xaalis, Tabaski moom bu ñëwee moom xaalis foofu nekk dina génne, ndax gars yi force dañuy ñawlu. Loolu waral nit ñi dinañ def tout kéemtalaay kattan maa wut xaalis, mais njëkk lu njëkk moom tissu yi moo njëkk, ndax gars yi moom lay njëkk jënd balaa ñu ngay wut avance. Ñu bëri dañ naan su ma yóbbee sama tissu tailleur bi ko ñaw, kooku sama tailleur mën na ma ñawal, su ma fin de mois su ma fayee ko ma jox ko, mais du ñëpp lañ koy def daal. Mais looloo waral nag affaire yi bu mu commencé nag ñu bëri teeluñ jot xaalis, mais am nañ xaalis bu ñu bëri dañuy dem leb wala ñuy dem jaay seen dara pour maanaam mën a jënd tissu pour maanaam mën a préparer Tabaski.
Maa ngi dégg nga ne du ñëpp nga koy def.
Waaw.
Daf ko da nga ko mës a def ci client mu am lu mu la def xanaa?
Ah waaw, am na ñoo xamante ne maam du ma wax seen tur, mais am na ñoo xamante ne maam da nga leen defal, maam topp seen ginnaaw, maam ñëw ñëw ba pare, xam nga léegi ñu war laa fay, ngay topp seen ginnaaw di leen laajte.
Dañ koy jël si wala da nga leen koy jox?
Non, am na ñoo xamante ne dama leen jox, après ñu ne ma su ma demee Dinaa la fay.
dinaa la fay.
Léegi nag jour bi jot ma lay laaj, xam nga naa may ma tey sama jëkkër lii, sama jëkkër la, xam nga loo ci mu après da ngay mujj di daw di daw.
Ah, kon ñu am jëkkër ñi ñooy def loolu, ma foogoon célibataire yi torox yi la.
Ah, marié am na ci ay marié de.
Pour man nag célibataire yi nga xamante ni tekkiwuñ dara la.
Célibataire dañuy fay de, am na ay marié nag daay célibataire dañuy fay. Man ñu may ñëwal
Ah Assane, su ma la déggee daa mel ne Assane mii célibataire yi la àndal.
Déedéet, man célibataire moom dañuy fay.
Waaw, parce que célibataire yi mbaraan lañ nekkee, dëgg neexul.
Non mais Non mais du ñëpp, du ñëpp, am na
dañuy mbaraan. Ah célibataire yi dañuy mbaraan rek.
Am na célibataire xam ne ñu ngi góorgóorlu seen poche, ñoom ñu bëri ñu ngi liggéey seen bopp, seen ñu ngi liggéey seen ñàkk di ko jëriñoo. Waaw, du ñëpp daal. Voilà.
Wax nga dëgg, am na solo lool, macha Allah. Mais ñu gis la sa place bi, tabaarikàlla, macha Allah, gis nañ fii mi ngi fees dell. Ñaw ren la wala ñaw daaw ak daawaati géej ak ren la?
Ah déet déet, yi kay ñëw ren la. Ñëw daawaat géej yooyu moom jàll nañ si.
Ah, jàll ngeen ci.
Waaw, yi moom ñëw ren la moom. Yàlla, waaw, ñu ngi si sant Yàlla bu baax a baax, sant tamit suñu waajur bu baax a baax. Waaw.
Mu mel ne Assane, suñu jotaay bële passé wax nga ñu sa jaar-jaar, moo tax dugguñu foofu noonu. Mais ñu gis la Assane, nga nekkoon si benn bërëb, tey Yàlla dimbale la nga nekkaat si beneen bërëb. Tey fu ñu la fekkoon daaw ak fu ñu la fekk ren am na différence. Lan mooy sa secret?
Ah, secret mooy maanaam liggéey rek. Secret mooy liggéey, maanaam tey jii bañ a yàq liggéey, bañ a yàq, te maanaam loo am bokk ko say waajur. Tey jii ñoom ñuy lekk seen ñàkk.
Léegi looloo waral sa avancement day yomb. Nit moom booy respecté say waajur, maanaam loo am, boo amee 100 francs, 50 francs yi nga séddale ko say waajur, maanaam yow doo delloo ginnaaw, avancé rek. Secret bi loolu dong la ak liggéey.
Kon su ma la déggee, Assane dafa fonk ay waajuram.
Ah, loolu moom bu ma ko waxee tamit, maanaam boo gisee si man war nga xam ne tey jii nii man as tuuti bi may am dama koy séddale samay waajur, mooy sama papa ak sama yaay. Te teewul tamit ñoom dem nañ, ñëw nañ fii, xool nañ, xam ne ñaanal nañ ma def.
Ah, ñëw nañ Dakar gis sa toog ni nga toogee.
Waaw, ñëw, sama papa moom ñëw na fii, waaw, ñëw na xool ni ma toogee. Teewul tamit def na ma si ñaan. Waaw, am na lu ma wax tamit, ma xam ne loolu nit moom amoo leen lu dul say waajur. Waaw, maanaam lépp loo gis, maanaam tey jii nii, même bu dee si sëriñ sax, boo joxu cër say waajur, xam nga ne li ngay def ut zéro lay doon rek. Maanaam lépp lu ci li kii nit di def, say waajur mooy njëkk.
Kon su ma la déggee, sa secret mooy fonk say waajur moo tax Assane toll fii mu toll léegi.
Ah waaw, loolu mooy secret bi. Secret bi moom leen la, mooy fonk say waajur, say ñaari waajur, wa liggéey bañ a yàq. Loolu donc mooy secret bi. Secret bi moom méttiwul. Waaw.
Liggéey bañ a yàq ak ba boole ci bañ a topp
xale yi jigéen ñi. Waaw, bañ a topp xale yi surtout.
Mais nee nañ ma nag Assane dafa topp xale yi jigéen ñi, wax nañ ma loolu de, Assane.
Non, mais xam nga tamit jigéen ñi peut-être est-ce que ñoom ñoo topp Assane?
Ah, luy loolu?
Est-ce que ñoom ñoo topp Assane?
Ah, yaa ngi koy jiñ xale yi jigéen ñi nag.
Tey jii nii.
Ah, man dañ ma ko dee de.
Ah déedéet, xam nga tey jii nii bu fekkee ne yow, xale yi moom maanaam li nga mën, yaa ngi koy séddale ak ñoom, yaa ngi koy defal te ñu ngi siy kontaan. Ah, yaakaar naa maam bu topp di am kay, ñoom ñoo lay topp. Yaakaar naa man ci tànk yow laa nekk di def.
Kon yow da ngaa bëgg a wax ne topp wax benn xale bu jigéen?
Ah non, su ma nee topp moom da non, damay wax lu ma neex, maanaam topp naa, mais am xam naa fi ma yem ak tamit xam naa fi may teg sama.
Mais Assane, xale bu góor buy nekk téer mën na ñaw lu rafet, di ñawal xale yu jigéen ñi lu nice, ah, amoo jabar, amoo dara.
Ah waaw, loolu tamit liñ naan lu jot yomb, maanaam franchement léegi nag ñun no bëgg nañ tamit.
Waaw, amoo jabar, kon kay faaw nga topp xale yu jigéen.
Non, mais man instant yii nii moom ci wàllum jabar lañ nekk instant yii nii, mais du wàllum.
Ah, yaa ngi wut soxna.
Waaw, instant ci tànk yooyu lañ nekk moom, bu soobee Yàlla, waaw. Actuellement nii bu ñu deful loolu, maanaam yàq rek ngay mujjee, te balaa caat balaa ngay yàq moom, xam nga ut soxna ci faratal, looloo gën quoi.
Takk soxna si farata Yàlla suñu Mohamed.
Waaw.
Mais Assane, boo doon takk jabar, kan ngay takk? Parce que Assane léegi daa mbaankat bu mag la.
Ah déedéet, man moom su may takk jabar moom damay xool ku baax.
Ah, kan la si gaay?
Déedéet, mais damay xool ku baax.
Kan la si gaay?
Non, instant xamaguma moom. Gars yi moom bëri na, doo xamaguma moom.
Ah, kon xale yi jigéen ñi def leen dànk, parce que Assane nee na gars yi bëri nañ. Gars yi bëri dañ ko nag, ah, def si kot.
Ah waaw, loola ñun moom dañuy xool rek, da ngay xool nit moom booy takk, da ngay xool koo xamante ne maam doy na la. Waaw, koo xamante tamit dina respecté say waajur, même chose, surtout loolu, respecté say parents, respecté yow mi ci jëm bopp.
Dëgg la, loolu am na solo loolu, macha Allah. Mais Assane, téer yi nit ñi ñu ngi leen di yàq ketame, lu waral lool?
Non, dégg moo baax li nga wax.
Mën a téer yi, xale yi jigéen yaa ngi leen di yàq ketame, lu waral loolu? Parce que nee nañ da ngeen di tardeel ñawu jàmbur.
Waaw, xam nga des fois.
Am na ku ma dee bi may ñëw, nee na ma neel Assane, nee ko muy def lu mu mën bu tëddee nelaw.
Waaw, ba tey waaw, wax na dëgg. Ndax xam nga Waaw.
Am na ku ma ko yóbbante. Soxna la tudd, soxna lu.
Soxna.
Waaw, nee na ngay def loo mën boo tëddee nelaw.
Waaw, wax na dëgg, wax na dëgg.
Waaw.
Mais dafa am ñoo xamante ne maanaam tey jii nii retardement yooyu noonu, xam nga nit ñi tey jii nii client yi bu ñëwee fii indi na la yére, mais maanaam am na ñoo xamante ay dernier moment la ñuy indi yére yi. Léegi nag fekk na ñoo yàgg na ñëw, ñu expliqué la ñu ah jàppale ma lii ak lii, yow nag maanaam nga daw compréhension boobu jëlee yére bi noonu, te Yàlla xam na ne maanaam yére bi da nga ko jëlee ci loo xamante ne maanaam peut-être mun na pare, peut-être mun na bañ a pare, wóorul la 100% nga jëlee ko noonu, ndax client boobu nag yàgg ngeen. Léegi nag boo ko defee Yàlla tombé loolu am retardement, léegi kooku noonu au lieu mu comprendre du la comprendre foofu noonu, moom da lay obligé yàq seen der wala toog feneen wala naan kii dafa mën a tardé, fekk ne maanaam à cause de moom la, ndax moom moo toog.
Mais Assane, ma laaj la, est-ce que yow comprendre nit war naa tax nga def loo mënut?
Non, même pas. Man léegi moom xaw ma ban Assane, waaye du Assane bi. Assane bi moom léegi dafay jël lu mu mën bu tëddee nelaw. xaw ma ban Assane, waaw.
Waaw, muy dëgg de.
Ndax instant yii nii man ba ma man baare naa depuis le 24 passé ba léegi laa baare arrêté jël yére. Pour lépp bëgg maanaam ñi ma jot a jël nii, ñi ma jot astuce bi ma jot nii, ma teel leen libéré. Looloo tax man ma commencé woon teel a fanaan pour teel a libéré, kenn bañ a mer, kenn bañ a amoo problème ak man.
Mais Assane, événement mës naa jot, bu ñu nee suba la tabaski, nga am problème ak client, mës naa am?
Ah waaw, am na, daaw rek la jigit, am na de, am na.
Daaw korité la wala tabaski?
Non, tabaski. Tabaski, tabaski.
Mais nan la demee noonu?
Non, mais maanaam.
Nan la demee?
Non, xam nga maanaam du ñëpp a yem quoi. Am na ñoo xam ne dañuy ñëw comprendre la. Boo leen expliqué. Am na ñoo xam bu ñu ñëwee nag duñ ma lu leen indi woon ba ñuy indi tissu bi, lu ñu waxoon ci yow, lu ñu wax, li ngeen waxantoon.
Waaw, ni ñu la baabee ba nga jël.
Voilà, li ñu waxante ak yow.
Ba nga jël ko.
Maanaam bu ñuy ñëw jël si yére fekk parewul. Day wute wax ci day wute ak beneen bi. Maanaam tey jii ñoom seen mère lay àndaale, duñ comprendre maanaam yow nan moo tax ba nga jël à cause, lan moo tax ba nga jël engagement boobu noonu te xamuñ ci. Boo leen expliqué duñ déglu. Am na ñoo xam duñ déglu sax ba leen expliqué. Ñoom de seen mère bopp la ñuy àndal wax la. Léegi nag ñeneen bu ñu déggee ne ñu ah kii.
Kii def na li fekk ne xamul lu ci biir.
Waaw, tem ñu ne sax noonu la mel.
Voilà, fekk na xamul lu ci biir. Lu ci biir nag, balaa ñu koy xam, il faut nga expliquer leen. Mais ñooñu temps boobu ñu toog ni leen expliquer, duñ ko déglu. Ñoo li ñu gis rek solu dem. Te benn jour boobu tamit, yaakaar naa jarul maanaam nit di jot ak tëyram wala di am ak moom ak problème yoo xamante ne ëllëg di ngeen dajee du rusante, wala ëllëg nga am problème, waroo amoo clé ñawal, léegi fekk ne moom moo fi sës, nga rusa dem ci moom.
Mais daaw ban xale bu jigéen moo la tëggal lu doy waar? Man xale bu jigéen la?
Ah, am non, bëri na de.
Ah, ay jigéen ñu bëri.
Non, ay ñaar wala non, ay ñett.
Kon Assane, daaw sonn nga de.
Non, daaw moom presque dinaa la xoolal, daaw moom Yàlla xam na ne maanaam daaw moom sama tabaski boobu moom tar na ci moom lool. Waaw, mais bu ren bi moom évité naa lu bëri loo xamante ne man bañ na ko, man maa jël sama téléphone, message client yi ñoo xamante yàgg naa ñu ma ne ah, ren moom dernier délai mooy sama dernier délai, may atte jël yére. Ku indi nag nga xam ne wasalaam, ku indi tamit.
Assane, lu tax nga doxee noonu? Da nga am conseil wala nu mu fa demee?
Waaw, dama am conseil boo pare te teewul sama waajur Waaw, ndax sama papa yedd na ma ci, en plus wax na ma ci loolu même chose.
Kon Assane dafa am conseil. Macha Allah.
Boo bëggee maanaam yàgg ak client yi, respecter say kaddu, maanaam mun a respecter rendez-vous yi tamit.
Dëgg la. Dëgg la, surtout.
Waaw, def loo mun tamit. Waaw, def loo mun, maanaam day tax yow di nga nekk en l'aise, mën a am conscient tranquillement.
Dëgg la.
Loolu nag, looloo tax ma ren ma jël sama décision yi mat sek, ma jël changement bu daaw bi ak ren. Dafay deux bokkul. Ren ma jël samay matuwaay yoo xamante ne maanaam ma ne leen ren moom néew ma du ma am retard moom, mais yaakaaruma ko man. Ndax ni ma ko commencé nii, su fekkee ne noonu laa ko ne te feebaroon dara dal ma, yaakaar naa lépp dina pare bu soobee Yàlla.
Kon am nga yaakaar ne balaa Tabaski da nga libéré say clients yëpp?
Waaw, loolu incha Allah am naa yaakaar boobu noonu, yaakaar naa ko tamit. Waaw, yaakaar naa balaa Tabaski war naa fekk yëpp pare bu soobee Yàlla.
Mais ñu dégg ñu ne Assane day ñawal ñi nga xamante ni ñi ngi extérieur. Loolu nag ngay jëflante ñoom?
Ah waaw, mais bëri na. Man moom peut-être am na ñoo xamante ne xaw ma leen, dañ may envoyé seen photo rek ma ñëwale na. Waaw, mais
Assane dafa am GP boo xamante ni day dem partout dans le monde wala nan la demee?
Waaw, am naa benn GP, waaw, mu ngi marché Dior fii, am naa benn GP mu ngi marché Dior. Waaw, kooku nag sama waay la. Teewul moom bëri clients yi, sama clients yi bëri ñoo xamante ne dañ may laaj ay GP, moom laa leen di boole, te deewul dina def liggéeyam liggéey bu gaaw, te gars yi dinañ jot seen yére.
Mais ñu nekk Europe, noo leen di ñawalee ñu teel a jot ci seen yére?
Waaw, ñu nekk Europe, maanaam ñu bëri dañuy teel a joxe seen xaalis, ñu ne ma jëndal tissu. Lu ñu bëri maa leen jëndal tissu fii, ñawal leen.
Yaa leen jëndal tissu?
Waaw, ñu bëri.
Mais confiance boobu lan moo ko waral, Assane?
Ah, mais peut-être nit moom bu la gisee, xëy na tamit gis jaar-jaar wala mu am koo xamante ne maanaam wan na ko lii ak lii ak lii.
wala koo mos a jëflanteel.
Voilà, comme sa jëflante, mu dem ak moom, waxtaan ak moom, dina ah maximum nit moom confiance moom ci nit ki lay jógee rek. Bu gisee sa comportement rek, dina ah, kii moom yaakaar na waru bokk ci yenn yi. Waaw, man loolu laa yaakaar moom. Waaw, ndax am na ñoo xamante ne maanaam sa gis-gis la ñuy xoolee, xam ne kii yenn détail du ci bokk. Waaw.
Loolu moom gis nañ ko ci yow te mën nañ ko seede, muy fulla ak fayda ak yar ak respect. Loolu mën nañ ko seede si yow, macha Allah, yàlla na ko suñu borom saxal si barke yonent bi. Mais lan ngay wax say client?
Waaw, sama client yi moom, ñoo xamante ne teel nañ ñëw moom, waaw, ñoo bu leen neexee buñ tëddee nelaw na xam ne seen yére dina pare. Ñeneen ñoo xamante ne ñu ngi waaj di ñëw, bu jaru ñëw moom, man instant bi
Ah, kon maanaam yow ku ñëwagul, Assane nee na bul ñëw ndax pare na.
Waaw. Waaw, man moom baare naa, man jarul ñëw, man moom dama leen Muy góor muy jigéen.
Muy góor muy jigéen.
Ah, sa benn caméraman bi, kooku laay mujjee engagé noonu.
Waaw.
Kooku dama koy engagé.
Moom ñàkk ko ñawal wóorul.
Boobu moom mën naa ko engagé, mais ñeneen ñi si topp moom bu yow nañ ma jéggal mais Waaw, ñu jéggal ma ko.
cameraman bi ñàkk koo ñawal Ñu baalal la ko. Mais Assane, dégg naa xale yu jigéen ñi kese kese ngay ñawal. Dégg naa ne xale yu jigéen ñi kese ngay ñawal. Assane, lu la yaral lii?
Non, maanaam damay ñëw góor sax, damay ñëw góor sax, am na ay client góor.
Ah, nee nañ ma Assane jigéen ñi rek lay ñawal. Wax nañ ma lii de, Assane, lu la jaral lii, Assane, yow?
Am na ay client góor sax, mais maanaam xam nga kii nu mu tudd, jigéen ñi, parce que ñoom ñoo ëpp lu ñuy ñawlu. Góor ñi sama genre gi, bu ñawloo ren balaa ñu ñawloo déwén. Kon xam nga bokkul ak jigéen. Jigéen moom presque chaque jour bu amee benn tudd, xew, programme yi dul jeex.
Waaw.
Force chaque jour day ñawlu.
Dañuy sañ si sax di photo wu di teg.
Voilà, ñoom mën nañ bay am programme sax, nañ sant ci photo bu teg yére yi teg leen. Waaw, looloo tax nag presque ñu ëppale ay client jigéen, mais am nañu ay client góor moom. Waaw.
Mais nee nañ jigéen ñi ëpp de.
Waaw, jigéen ñi ëpp ndax ñun ñoo ëpp lu ñuy ñawlu. Góor ñi moom presque bu ñu ñawloo fii.
Mooy li ma la wax sànq rek, jigéen ñi rek ngay topp.
Waaw, presque man ci jigéen ñi laa nekk de. Waaw, Waaw, ñoom laa faral.
Jigéen ñi nga faral. Yaa yey.
Ñoom presque ñoom ñoo tey jii nii li ma am tey jii ñoom ndax cause de ñoom la, ñëpp la.
Ndeysaan.
Waaw, tey jii nii boo demee tey jii ma jógee ci place bi ñëw fii, à cause de ñoom la, ndax tey jii nii ñoom as tuuti bi ñu ma indi noonu moo waral ma dajale ba tey Yàlla def ma amaat beneen place boo xamante ne même so soriwul ci même koñ bi la, mais maa ngi ciy sant.
Am na différence.
Am na différence ak bële. Waaw, loolu maa ngi ci sant Yàlla baati, sant la ñoom ñëpp koo xamante ne maa ngi lay ñëw loo xam même as tuuti bi ma jox xeeb ma ko, te maa ngi la ciy gërëm encore, xam ne lu Yàlla dogal moom loolay am.
Dëgg la.
Waaw.
Mais am na luñ ma diyaat, nee nañ ma Assane pourquoi du créer?
Peut-être création, xam nga création maanaam benn instant da lay laaj temps, création temps la lay laaj. Damay créer, mais maanaam man damay créer ay costume africain yu jigéen, ay balage, ay chemise, ay yooyu noonu, damay créer yu bëri, mais création maanaam temps bi lay laaj. De un temps bi création bi laaj, man temps bi Yàlla def na mayu ma ko, ndax de un temps bi may toog naan damay créer, Day fekk ne maanaam occupation am na si sama diggante ak temps bi, du ma ko mën def. Looloo war a dem création bi chaque fois du ma ko mën a def chaque jour, mais dama koy def, mais
Mais mën nga am benn temps boo xamante ni benn un mois nga jéem a def création pour Tabaski, kenn du la jox modèle, yow yaa koy créer sa bopp. Pourquoi loolu?
Waaw, loolu am na, loolu am na, loolu dama koy préparé, mais man dama koy préparé, mais man Yàlla def na ne maanaam néew ma la du ma toog ñëw ma de, mais man amul jour bu ma du toog du ma ñëw. Xanaa man lay ne ma ne xaaral ma noppalu de, mais jour bu ma ñëwul amul. Maa ngi ciy sant Yàlla bu baax a baax. Looloo waral nag maanaam pour temps bi may am damay créer su après Tabaski damay créer, mais yu may créer presque ay ensemble yi may ñëw yu bëri. Yooyu man maa jël sama modèle dagg ñaw.
Mooy yi ngay jaay.
Yi may jaay presque ay yi may jaay, am na borom boutique yu bëri ñoo xam ne dama leen jaay, boo bu paree da ngay foogoon pere la, fekk ne dañ koo ñaw. Yu bëri damay créer, mais yenn création yoo xamante ne maanaam dafay laaj temps, man temps bi nag Yàlla def na ne aw ma ko 100 pour cent.
Lu tax amoo temps bi?
Ndax maanaam toog maanaam damay créer, maanaam damay fekk am naa occupation bu bëri boo xamante ne liggéey boo xamante ne ay ñëw client yoo xamante ne ñu may xaar. Léegi damay xalaat temps bi su ma ko jëlee dem créer, dinaa am retardement ak client, dinaa am jaawloo ak client. Loolu nag laay bañ, moo waral nag su ma amul temps bi damay dem nekk sama liggéey, boo ma amee temps bi ma dem créer li may créer à temps bu gàtt bi.
Kon aay nga si créer?
Waaw, damay créer, man damay créer ay modèle, damay créer ay modèle. Ay yoo am na client yoo xamante sax duñ ma jox modèle, dama xoolal ma rafet. Man am na client yoo xamante sax ñoom nee naa man sama tëye du ma ko jox modèle, man xoolal ma lu rafet nga ñëw te dama leen dañoo loo xamante Waaw, te bu ma ko ñëwalee même chose lay doon.
Te boo ko ñawalee mu bëgg.
Waaw, même chose lay du am benn problème. Di ma ñëwalee dina ko neex te dina ci kontaan, am kontaan moom.
Am na solo loolu, macha Allah. Duñ fi ñëw ba ñibbi te duñ la laaj naka nga gisee Sénégal ak jafe-jafe.
Waaw, Sénégal moom gis nga ak jafe-jafe moom ñun ñoo koy gérer, ndax xam nga tamit boo nekkee ci réew moom am na yoo xamante ne maanaam boo ci nekkul ku ne am nga sa partisan, maanaam wax loo xamante ne Sa gis-gis la, waaw, ndax ñëpp ay citoyen lañ.
Sa gis-gis.
Mais ñu ngi ñaan réew mi daal Yàlla def jàmm, ñëpp am jàmm, maanaam dox dox réew bi, maanaam lépp dox, xaalis bi, dëkk bi am jàmm, ñëpp am jàmm daal. Ñu ngi ñaanal ñëpp réew mi, ñëpp am jàmm.
Yow daal da ngay ñaanal nit ñi ñu am jàmm.
Waaw, ñu am jàmm.
Sa xalaat si réew mi, jafe-jafe bi, tar bi, métti bi, ñàkk xaalis bi, yow xamoo ci dara kon?
Non, man moom Yàlla def na ne astuce bi maa ngi si sant Yàlla bu baax. Réew bi métti na lool, maa ngi koy dégg, mais man moom Yàlla def na ne li ma ci am moom maa ngi ci sant Yàlla bu baax. Yi man métti métti réew bi moom, xam nga métti réew bi fa lay basé, ma koo xamante yaa ngi toog tegle say tànk. Waaw, boobu bu méttee di nga ko yëg, mais maanaam bu fekkee ne yow maximum chaque jour yaa ngi dem daani sa ut as tuuti bi nga am noonu, maanaam buy métti sax yow di nga xam ne as tuuti bi nga am noonu maanaam mun nga ko dajale tey jii nii, même bu dee dina yàgg, mais di nga am sa somme boo xam ne départ lay doon ci yow.
Dëgg la.
Waaw.
Dëgg la.
Ñun nag loolu lañ ci nekk chaque jour, même bu dee defuñ da, mais dinañ xëy journée, mënuñ toog, mënuñ xëy, dañuy xëy. Même bu fekkee amul dimanche, amul samedi, amul lundi, lépp lañuy xëy, maanaam bañ a toog, bañ a suñu moroom yi yab ñu, bañ a suñu nawle yëpp ak bañ a kenn yab ñu, maanaam pour ñun bañ a topp si ginnaaw kenn di ñaanaatu.
Parce que xale nga sax, mais gis nañ ne am nga say apprenti yoo xamante ni dañ lay jàppale si liggéey bi tamit.
Waaw, am naa apprenti ñu ma jàpp si liggéey bi, ay ñoo xamante ne ñu baax, ñu ma déggal tamit, ñoo xamante ne maanaam te mën nañ liggéey tamit ñoom tamit. Waaw, am yaru nañ, mën nañ liggéey te teewul tamit maanaam am nañ foo, dinañ foo ak reetaan ak ñoom. Waaw, mu ku mel ni kenn ak kii ku teg si ginnaaw mooy Saabale, ñoom ñëpp samay apprenti lañ ak kat yi. Ñoom ñëpp maanaam dégg nañ ma daal, mais dinañ kaf ak foo rek. Ku ñëw dañuy foogoon ñi samay rakk lañ, samay ne fekk na samay apprenti lañ. Ñun ñëpp Waaw, dégg nañ ma, dégg nañ, teewul nag.
Ak ni nga nekkee xale déggal nañ la. Ak ni nga nekkee booy
Ak ni ma nekkee booy, mun nañ ma ci xemmee, ñoom jàppale ma ci yoon dara. Na ñoom malgré ma su may wax ak ñoom dina génnee xel, maanaam xel boo xamante kii xale la, dinañ indi xel ak patron bi. Féetewu ma ko, maanaam tey jii ñu waxtaanee correctement koo xamante patron ak apprenti. Mais bu jeexee mun nañ kafa foore, liggéey bu jotee nag dinañ liggéey, bu jeexee mun nañ nekk ci foo ak boo ñëwee fekk ñu ci atelier bi da ngay jàppee ñii ay client la wala dañoo ñëw pour waxtaan si, fekk ne ñii ay apprenti lañ, dañoo heure pause la, maa am nañ droit heure pause, ku ne nekk di kaañ ak morom waxtaan. Boo fi ñëw daal famille la daal, ñun ñëpp famille la.
Macha Allah, am na solo. Mais yaa ngi rêvé bés ñëw si bés yi sa benn apprenti Assane ber ko, mu xam ne kii si Assane la jaar ba tax mu mel nii tey. Yaa ngi pare loolu, yaa ngi koy waajal?
Ah waaw, maa ngi koy waajal. Looloo waral nag man bugguma maanaam ñuy toog te maanaam defuñ dara, même bu di tooguñ machine sax, au maximum ñu xool lu ñuy def. Tey jii nii am mun nga amay toog machine, mais yaa ngi xool lu ñuy def. Lu ñuy def suba tey jii nii mun nañ ko daggaat tey def ko suba. Yow bu ma la ko joxee mun nga ko ñëw, yaa ngi ko doon xool, mais fekkee ne defoo dara, xooloo tamit day xaw a metti. Moo waral nag man maa ngi ciy def samay kéemtalaay kattan.
Ba ñi la jege nga leen di dimbale.
Ba leen waa ñu ma isaay nii su ma toogee sax def ma maa ngi ñëw te ñoom tooguñ ci machine, damay obligé ñoom jege leen ñu xool lu ñuy def. Même bu dee tamit ñoom xam nañ ko, mais dañ koy gën a xool ndax xam-xam du doy. Ñu xool ko bu baax, xam ne tey jii bu ma la ko joxee ñu toog di ko def, duñ ci am benn problème.
Mais nee nañ am na patron yoo xamante ni duñ seeni élèves duñ leen nangoo jàngal, ba bokkoo si ñooñu?
Non, man moom loolu dama ciy xër. Man moom maanaam boo fi ñëwee bañ na ko xanaa yow mi nekk yoo xam ne bëggoo liggéey, mais boo bëgg a liggéey, liggéey bi da nga koy respecté. Ah, man dama la koy teg ba yow mii sax da nga naan kii Ba xam moom liggéey bi yëpp man la ko bëgg a féetewoo, ndax de un du question dama la ko bëgg a féete, dama bëgg maanaam yow lu la fi indi nga xam ko. Boo pare passe temps la rek la, boo gëmee sa bopp la doo fi yàgg.
Dëgg la.
Man maa ngi nii sama les patron duré ma fa lu bëri, ñu bëri dañoo foogoon maanaam ku fi ñëw dana an sa patron bi, man la fi bàyyi la may laaj an patron bi. De un lan moo tax loolu, maanaam danaa kon kii nan la mën a yor place bi de un lii noonu lépp lan moom ma war a maanaam dama dem jàng métier xam lu mu fa yóbbu.
Dëgg la. Dëgg la.
Ma ne lii moom temps bi waruma durer temps bii, balaa temps bi di jot man war naa fekk ma amal sama yëfu bopp. Loolu war na ma, loolu laa defoon sama ko, loolu war Yàlla dimbali ma tey jii nii maanaam basé ma si kenn, li ma yor maa ko moomal sama bopp. Yàlla def na ne maa ngi ci sant bu baax a baax. Te ñoom tamit conseil bi ma fi ma jaar noonu, loolu laa la bëgg ñoom tamit ñu jaar foofu noonu.
Macha Allah.
Loolu waral ma leen di conseil des fois ñu toogee may wax ak ñoom, expliquer leen sama jaar-jaar pour ñoom tamit ñu mën a gën a concentré wu, ñu am jaar-jaar. Ndax ku amul jaar-jaar moom yaakaar naa boobu noonu boobu même boo ci amee alal, alal boobu du la saf dara ndax amoo jaar-jaar.
Bàyyi si xel.
Waaw.
Te dégg naa sa jaar-jaar dafa métti yow.
Waaw, métti na, méttiwul, métti na, méttiwul, nga xamante ni ku amul jaar-jaar moom presque yow mënoo toog tey jii di wax loo xamante ne am na.
Dëgg la.
Nit xëy rek am dara, balaa ngay am dara dafa métti.
Dëgg la.
Waaw, jaar-jaar moom métti na, métti na lool, métti balaa ñuy doon dara sax, balaa ñuy doon kii. Métti na, da ngay passe temps boo xamante ne da leen ne kii man dama naan xalaat ma ne la est-ce que man du ma bàyyi ndax li may jàng dafa nar a durer. Mais dama ne lii garaaw, nit boo gëmee dara te nga bëgg ko rek, Yàlla dina si dimbali nga teel ci pare. Te man loolu laa defoon sama bopp, moo waral nag tey jii nii sama patron bi bari fay ba léegi moom ba léegi nii de ñëw na fii, ñëw na ci place moom tamit ñaanal na ma.
Ndeysaan, ndeysaan.
Te parce que ay doomam yëpp man maa leen di ñawal, ay doomam yëpp man maa leen di ñawal.
Ndeysaan, ndeysaan.
Loolu confiance bi moo waral loolu, ndax dama ko déggal, maanaam respecté ko. Liggéey bi mu fi indi, man li mu fi indi jàng métier bi dama ko respecté, xam li mu fi indi moo waral na yàggu ma moom may jóge fa bi bere na ma mu ñaanal ma ba tey jii Yàlla def na ne maa ngi ci sant Yàlla bu baax a baax, sant la ñoom ñi ñu ko def.
Macha Allah, am na solo lool. Li ñu amoon si temps jeex na tàkk, abaana gasi jeex na tàkk. Papa Pëng lay tàggoo.
Waaw, maa ngi tàggaloo gars yi, Yàlla def ni julli bi passé jàmm. Waaw, ñu amagul xar nag, ñu amul xar, surtout ñu amul xar. Waaw, Yàlla def na ne Yàlla jàppale ñu am xar, ñu am tamit.
Amin.
Waaw, Yàlla def na ñu dimbali ñu amul. Waaw, loolu laa am li may tàggatoo ak yéen. Te maa ngi remercier tamit yéen samay clients yi ak samay clients ak ñoo xamante bëgg nañ ñëw ñëwlu, fekk na temps bi xat na.
Sa client yi tamit. Joxel sa numéro partout dans le monde.
Waaw, ñu bëgg nañ ñëwlu encore, bu nañ ne jël numéro bi, numéro 77 la, 798 24 09. Beneen numéro bi 77 497 98 46. Ñaari numéro yëpp mu ngi dox.
Macha Allah.
Ku bëgg nag ñoo xamante ne nar nañ ñëw ñëwlu, amuñ temps bi xat na. Waaw, maa ngi leen di jégalu bu baax, xam ne tamit affaire bi mooy loolu. Ren moom Assane bëggul maanaam coow, bëggul retardement, bëggul problème.
Surtout. Bëggul histoire, bëggul affaire bla bla yooyu noonu.
Voilà.
Wax nga dëgg de.
Ren waaw, ren Assane loolu évité, loolu waral nag. Waaw, ñu teel a ni nañ ma jégal, xam ne maanaam du sama sogo, dama xool loo xamante mooy doxal réew rek ma koy doxee. Waaw, loolu am li ma leen tàggoo. Merci beaucoup.
Ndeysaan, am na solo lool. Kon Assane lu mu woote ren mooy jàmm ak salaam.
Waaw.
Kon ñu lay jaajëfal bu baax, di la kontaanee bu baax, di wax nag képp koo xamante ni bëgg nga ñaw yu rafet, ñaw yu taaru, ñaw yu amul fenn, nee naa la affaire bi fii kese la, ndax nee naa la moom mooy soxor ciseau lu mu daggul baaxul. Assane, yàlla na sa jaamu yàgg si barke yonent bi ak sa gaay yu baax yi. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax. Maa ngi jaajëfal ñëpp, di siyaar ñëpp, di siyaar Alaaji muy nekk si caméra bi, di siyaar Soxna Lu, maa ngi koy siyaar bu baax, di siyaar Cheikh, di siyaar Serigne Modou Meng borom Mbour, di siyaar Cheikh Ibrahima borom Kaolack, di siyaar ñëpp. En tout cas sama xarit yu bees yi nga xamante ni Baye Pël moo ma booleeg ñoom, xaar leen ma léegi tey incha allahu rabbi, ma bindu tur yi, jàpp tur yi, di leen bëggee, di leen jaajëfal bu baax, di leen jox dig daje ba beneen yoon. Jërë ngeen jëf.